Ma ngir Yàlla suturaal ma, nga baal ma. Maa la tooñ, baal ma. Moo war a yow yam sama diggante ma yoon, ndax tudduma di ci jëmmi diw, tudduma ci jëmmi Sàmba. Ngir Yàlla laa la wax, nga baal ma. Bu fekkee danga may baal te Yàlla rek tax, ñun ña fa nekk war na faa mën a yem.
Te moom muy def ngir Yàlla, sëñ Moustapha, waaw.
Te di bu fekkee ngir Yàlla rek ngay dox.
Xam nga question boobu dama ci jaar rapidement jàll. Parce que intéressé wul ma. Waaye li benn politicien di wax mooy Ousmane Sonko.
Li?
Ousmane Sonko li mu faral di wax.
Waaw.
Man loolu yàgg naa ko dégg, mosuma ci bàyyi xel.
Mooy?
Après loolu ci laa doog a bàyyi xel, loolu mooy Sénégal yi xamuñu mukk ko tooñ. Li ñu xam daal mooy ko fay moom daal li ñu bëgg mooy nañ la tooñ sax dàkk ci di la tooñ nga muñ ba dee. Benn nit da lay tooñ du la jéggalu ba nga yóbbu ko ci yoon mu doog a jéggalu, te ba mu jéggaloo baaxal nga ko te yóbboo ko fa pour lu bon. Dama yor soxna, yor njaboot, bokk ci fay mu baax, am nawle. Boo toogee ne diw dafay def nangam te man mi nga ko waxal may gor, am ay nawle yu may sibur, war naa laa wax kaa ñu denc gendarmerie nga wax li ma wax indi dalil.
Waaye sëñ bi, yéen Waly li ngeen koy def.
Bu la baaloo nag, nga baal ma tuuti, bu la baaloo ba nga baal ko, est-ce que jot na jël vidéo yi di ko publier?
Caamaas dafa ndànk.
Dama ko
Caamaas, sëñ Moustapha dafa génn fu am maanaa. Ca sëñ Moustapha, yéen en unanimité da ngeen di xëy di yàq Waly lu ne ci deram bi.
Ñoom daa mel ni waale seen yéegukaay moom.
Te Waly ah.
May ma fa ma leeral.
Xam naa waale li coow li bëri, bës bee bëri moo tax.
Ah,
Bële bàyyi leen wax jooju mooy dama ma sañoon dañuy génn ci Youssou
Youssou lim laaj lu am solo la de.
Yéen Pawlish benn yoon la génn, yow nga yóbbu ko police.
du bokkul de.
Ah, leen wutale.
Xam nga charia, xam nga sànq lii moo indi problème bi.
Yéen citation directe ngeen di def.
Xam nga ci alquran, mais ma wax la benn affaire. Xam nga sànq ñu wax ci alquran li indi sëriñ si léeg-léeg ñuy laale ñun ñëpp, loolu moo ko waral. Bu Yàlla waxee ci alquran ne wa mina naasi man yastari lawal hadis li yudilla an sabilillahi bi xeeri xelmin wa yattaxidahu huzuwan ulaa'ika lahum azaabun muhiinun. Loolu musique rek la fa Yàlla wax. Bu dafa xaraam ma jàng ko, xam ne dafa xaraam, ka ma ko jàngal téeméer nit ñëpp dëppoo ne borom xam dëppoo ne Yàlla musique la ci wax. Bu ñu taxawee ne musique la, waaw, may ma benn affaire
Waa léegi Yàlla daf leen wax yéen ngeen duma borom musiciens yi, ngeen duma leen ci àdduna.
bokkul.
Yàlla duma loowu leen.
Ki ngay wax ñun li ñu wax
Li kii naan Yàlla du yónniwu leen, du ngeen ay yonent. Yàlla duma loowu leen musiciens yi, wax fa dëgg Yàlla. Ba pare dafa am lu ma dégg nga wax, da nga ne yow da ngay gis Jibril.
ba pare nga déglu ma, da nga ma laaj.
Fooy gisee Jibril?
Mënuma tontu fukki question. Ki tontu na benn, bàyyi ma tontu ba mu jeex.
Kon dolli naa boobu ci question yi. Jibril daal bëgg naa nga wax ma.
Waa Jibril
Noo koy gisee? Alayhi
Dama ne la
mooy
salaam.
am na lu gën a dama ne la dégg ma
Waaye yow Youssou, bàyyi nu waay ban Jibril
ñëwal
wax la.
Xaar mu ñëw.
ñëwal.
Ñi may seetaan ñëpp di samay nawle bokk ca di taalibe Cheikh wala murit bu mën a dox, gént gi Jibril alayhi salaam du ndam, du bës.
Da nga ne da nga koy gis semaine bu jot nga gis ko ñaari yoon.
Dama ne la
Maanaam daf may dikkal.
man jamono bu nekk damay gént gis Jibril alayhi salaam laa wax.
Ci ban melokaan?
Te am na lu gën a garaaw loolu.
mooy
Gént gis Jibril sallallahu alayhi salaam amul.
Ah, yonent bi kat yonent bi kat ba mu ne Yàlla dama bëgg gis
Gént gis Jibril sallallahu alayhi amul.
Ok.
yonent bi kat ba mu ne Jibril dama bëgg gis sa jëmm. Jibril daf ko ne tàggul Yàlla. Bu nangoo ma woon la sama bopp. Ba yonent bi tàggoo Yàlla ba Yàlla nangu. Mi ne yonent bi xoolal fu ñuy daje, ñu tànn Arafat. Waaye la ca xew gannaaw ga xam nga ko. Mais yow boo ma bëggee nii da ngay gis Jibril yow ci
Ma ne
non non, dafa ndànk Youssou, damay bañ nga juum.
melokaan woo xam leeralal ma melokaan wi d'abord. Yonent bi ba mu gisee Jibril dafa xëm.
Mais ban Jibril la la, mais Jibi Njaay la la wax wala jib non
Alayhi salaam Jibril
Jibril alayhi salaam.
Jibril alayhi
alayhi salaam.
ba nga ni
salaatu wasalaam lay wax ci am. Jibril alayhi salaatu wasalaam malaaka mi.
Malaaka Jibril malaaka.
ah man pour ma ay Jibi Njaay ngay wax wala ay Jibi Juuf.
Yow yonent Yàlla Jibril.
Ah, yoon teel kon bis bu mbayee.
waaw, xam nga lii maanaam bëgguma dama la wax benn affaire. Lii bëgguma di ci wax ak yéen.
Lu tax?
Gént gis nangam li tax mooy nit day wax dara muy lu wet nga toog weddi ko martaba ba rëkkelu ci kaw. Gis nga bu fekkee yow li nga xam mooy tëdd nelaw, yow li nga xam fekkee li nga xam mooy minu nga tëdd nelaw ba 6 du matin, yow doo gént sax gis sa bàyyi dem ba sax tëdd.
Ma ne ba pare nag sëñ Moustapha nag moom day weddi ñëpp dëggal ay waxam.
Fekkee nag mais ma wax la benn affaire. Ab jullit
Waaw, léegi Alima
Waaw.
mais ma wax la ab jullit
dimbali ma rek foofu mu yegg.
Pourtant yaa ngi wax ni kii bu mu weddi te yow sànq weddi nga Cheikh Baye, weddi nga
Waaw, ab jullit.
waaw da ngay déglu ab jullit.
ñeneen.
Waaw.
Waaw.
Ab jullit dafa war a jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Bépp ko jullit war ngaa saxoo ci sa bopp bi jomb 3 heures du matin fekk si la nga tëdd.
Lan ci?
3 heures du matin la nga tëdd.
Fekk la sa lal.
Jullit woon ndax mu tax bu fekkee xamu ne jaamoo
Lu tax?
Ndey mbay 8 heures lay nelaw.
Yàlla nit ku nekk war nga 2h30 nga jóg jàpp ba sell sa àdduna yëpp laa wan sa dund yëpp. 2 heures du matin nga jàpp nafale sa jóg nga trak nga toog 2 3 heures 0 minute Ba 3 heures ba 4 heures 5 10 nga sigar 10,000 istighfar ak ñaar. Soo paree nga teg ci bismillah rahmaani rahim 10,000, maanaam 12 312, 10,312. Soo paree fekk jàkk ji salaatu nga waaxu day julli juwaale day fas fekk yaa ngi fas 1854 saatul fatiha. Ñu julli ba noppi nga toog fi nga toog def salawaat ba pare continuer 1854 fekk mu pare. 7 heures du matin jot balaa 9 heures ci suba nga war a xëy laa wax.
Nga war a xëy liggéey.
Nga war a xëy liggéey. War nga fexe ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam yaa salaamu nga fexe liggéey ko 12 000. Lu tax? Yàlla binduñu fi pour ñu nekk di nelaw. Te gis nga képp ku bëgg gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo ko amee ci reer ba sa biir fees nga tëdd lekk ñaar ba su nga tëdd na bu set.
Waaw, ku nelawul nooy génte?
Gént gis Jibril alayhi salaam. Xanaa xamul ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Youssou nga ne ko.
Nelaway tax a gént.
Ma ne Yonent bi sallallahu day may dullu ma wax.
Te moom day gént
Li ma wax xamul leen ko, amul leen réseau bu ngeen ko mën a déggee parce que xamul leen loolu. Yàlla day dimbale, gis nga nit Yàlla dina ko dimbale fi nga toog di jàng Salaatu Faatiha.
Sëñ Moustapha, fii ku xamadi toogu fi.
Nga jàngi.
Dafa ndànk sëñ Moustapha, fii ku xamadi toogu fi.
Nga baal.
Lan laa wax?
Caam xaaral, Caam xaaral.
Da nga ne xamuñu, ma ne la ko xamadi toogu fi. Duñu ay dof.
Sëñ bi, Yàlla mën na laa may nga toog fi nga toog jàng Salaatu Faatiha nga naasir xaq bil xaq bala ngaa jeg ci wala di gi Yàlla roof la nelaw ci lu mat 5 secondes wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu day am. Yàlla mën na ko def wala nga gis Jibril alayhi salaam.
Gént yonent bi moom neex na neex goo xam ne ku ko am waratu sax yow.
Lan?
Gént yonent bi neex na neex goo xam ne jar na tardé fa jar.
Gént.
Yonent bi neex na neex goo xam ne ku ko am waratoo sax yeewu, ndax yeewu dootu la yomb.
Waaw.
Lu ci neex?
Gént yonent bi.
Lu ci neex?
Ah, yow mii di ko kiraamoo kay xam nga li ci neex.
Ku karamoo déglu ma waxal nag.